Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, am présence ak sa sëy, te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal, ku ci bëgg 77 929 21 07. Garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07, garabu ngóora jeex na.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki diaspora, jërë ngeen jëf mbokki képp koo xamante yaa ngi seetaan Actubuzz TV ak B7 TV. Mbégte, contentement lañu am ak yéen. Tey rek ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy 5 tonnes. Tey nag ku ne xam ne tey la màggal, ñoo ngi fii Touba, mën nañ ne résidence àdduna yàlla ko moom, kër 5 tonnes. 5 tey di sa première màggal nga xamante ni li nga yàggoon révélé ay ati at dëkk Touba, loo am bëgg a del si Touba, loo am yéene ko Touba, parce que Touba nga dëkk. À chaque fois da nga koy wax, yaa ngi dëkk Touba, hôpital Ndamatou, comme ni ñu koy waxee 23h30. Tey di màggal, sa première màggal fii biir Touba, sa teg si sa biir kër, lan ngay nuyoo d'abord?
Waaw, li may nuyoo d'abord mooy di sant Yàlla bu wér, ndax tamit koo xamante ni xam nga màggal dadaa jot ngay dem si kër kilifa yi nekk fi, xam nga, di dem gis ñu koy dundee, xam nga, seen kër di am ndox, doo am foo mën a màggale, affaire miti lool, xam nga, vraiment. Ndax lii moom nekk na loo xam sama xol da cee sedd lool lool, ndax moo nekk sama première màggal. Mais li tax ma bëgg mooy, xam nga, lépp jàppandi, xam nga, vraiment màggal boo xam ne sa première màggal, xam nga, nga am sa kër tabax ko, xam nga, nga rey ñaari gilem, rey ñaari nag, xam nga, rey wut bëy, xam nga, rey neuf xar, xam nga, ginaar yi bul xam pour yi, gis nga, xam nga, xam ne sant sant rek moo war quoi. Xam nga, di wax tamit di sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam nga, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur nag, xam nga, di sant ñëpp, di sant tamit, xam nga, sunu waa koñ bi yëpp, xam nga, mooy waa Touba, waa marché Ocass, di leen siyaar bu baax, ndax it li ma gëm mooy sëriñ bi moo ñu missionné loo, ndax jàpp naa ne sëriñ bi comme notre missionné doo am kër ci biir dëkk bi quoi, vraiment. Waaye wax dëgg Yàlla, li may wax rek, ndaw ñi nañu gën a góorgóorlu, gën a fonk fi ñu dëkk, gën a fonk seen bopp, gën a fonk seen waajur, ndax wax dëgg Yàlla lu ma am sama àdduna fii moo ma ko gënal, ndax kër Rasulullah laa ko tuddee, ndax sama yaay fii la doon fóote, fi la sonne, xam nga, lépp fi la ko defee quoi.
Sa première màggal bu defee ko sa kër, daaw nekkul woon.
Non, daaw da ngay wax li ne daaw ñoo doon ànd di wër ngir bañ a am ba ñi ñu kenn ko naan dañu sa kër, maa leen suñu kër, ma dem kër sëñ ba, ngir suñu kër dafa indoon ne woon la ngay wax li fi ne. Waaw, ci laa góorgóorlu, fekk maa ngi doon tabax fii daaw. Ci laa ñaan ci Yàlla, ma ne moo ko góor gi, ma ne ko déwén ci laay xam ba xam am nga baatin wala amoo baatin. Mu ne ma déwén di nga ko tabax, di nga ko yëkkate ca fa ngay dëkk, bu neexee Yàlla saa borom.
Te
Te noonu la demee, ndax lépp a jàppandi, lépp sambra couché tout ci kaw ba ci suuf lépp am. Te daaw lañ ko fondation daaw, barki yuntu Yàlla Muhammad. Te nii may waxee nii, wallahi li dem li ci demagoon ëpp na 60 millions. Waaw, ndax daaw mi ñëwee, ndax yaakaar naa ñoo àndoon ba njëkkee ba ci hôpital Ndamatou, ñu ne ñoom Abu CFA gaa ñu ne nañ dem sa kër, mais leen sëñ bee ma woo, ndax booba xam naa ne bu ñëwoon tamit, xam nga, damay am lu métti, ndax booba fi indoon na, xam nga, métti lool. Di sant na góor gi ci ruq bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko, ndax xam nga àdduna ko amul da ngaa seetaan si, te teraanga àdduna bët, xam nga, ndax góor gi li may wax rek, ku santul ni doo sant Yàlla. Di ko sant bu baax, ndax it wax dëgg Yàlla moo ma ñaan ci saar, ñaana ma ci baatin ba ma mel ni ma war a mel, comprendre, ndax it ñëw ma sama benn morom, lépp lu doomu aadama di am suñu borom, te góor gi daf ma ko wax, dana ma doo ñee kenn, xam nga, vraiment. Tey wax dëgg Yàlla li may wax rek, problème bu nit am si àdduna bu dul dee, bu doo xam ne daa ko day faju, gëm-gëm boobu la am, ndax dama ci liggéey, time is money, xam nga, amal problème am doom, problème mu këyit, nekkal ko ñàkk pauvre, nga bëgg am xaalis nga xool, ndax liggéey, xam nga, àdduna boo amul da ngaa seetaan sa el moom, ndax ma ci xam dara, dama suñ kër doon indoone daaw, yaa ngi bi ñu àndee lu ma la wax, dama ne la dama dem kër sëñ ba ngir amu fu ma leen yóbbu, comprendre ndax tey li may wax rek, te àdduna ko amul da ngaa seetaan si, barki yonent Yàlla Muhammad. Li may wax, képp ku soxla 5 tonnes daal, numéro askan bi ci màggal la nekk, damay liggéey, numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78. Ah, di wax képp ku soxla 5 tonnes daal mu ngi noonu.
Mais lii ay ndekki la.
Waaw.
Ndekki royal sax lañ ko mën tuddee, nga gis nga daal.
Waaw, xam nga.
Am say gan, invité leen, ñoom ñëpp ci suuf.
Xam nga su ma Waaw, xam nga kii, xam nga li problème mooy kilifa yu bari fi lañ dal.
yéeg si kaw.
Ndax am na ñoo xamante yaakaar naa dañoo tey, yaakaar naa mën nañ dem ba nekk xalifa général, te ñëw nañ ci kër te fi lañ dal. Mën nañ dem ba nekk xalifa général de Touba laa la wax. Xam nga dama am sama gaay yi ñi ma ci doon waxal, xam nga, ku ci mel ni yow Elmo, suma xarit nga. Xam nga ku ci mel ni ñoom Youssou, keroog bi wax dañu ma 5 tonnes, adduna Yàlla ko moom. Keroog nekk maa yow ñoo nekk tubaab jalaaw, man a yow Youssou bi ñuy waxtaan affaire yi. Youssou ne ma sawaay affaire da ngay gis nga ko bëgg akar, da ngay ñeme kaane, jëndal ñaari gilem, ñaari nag, te ñaanuma ci kenn dimbal. Adduna Yàllaa ko moom. Mais xam nga tey lii dafa neex. Xam nga tey li tax mu neex mooy tey Youssou dafa ñëw am plaisir, mooy dafa nekk ak nit ñëw fekk fi mu dëkk, xam ne kon adduna Yàlla ko moom. Yow Elmo tey exemple bu ma doon wax góor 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 nga ñëw fii ni gisoo lii après Da nga xam ne Secka ci ay caaxaan la nekk. Loolu mooy ndam. Comprendre? Bamba ngi nii ak mer gàddam la daayir sax màggal. Xaat Bamba fu ne lay dem, fu ne mu dal fa. Am dal bu baax a tax fi toll mu indi saak sampu. Ah, adduna Yàlla ko moom. Mais Serigne sama waa ji taalibe Seex bi. Serigne taalibe Seex dëgg la pire. Te gis nga ko dafa ñëw saf sàpp ci murit gi. Ñëw màggal si ci dal bi. Vraiment xam nga di wax gan ñi tamit ñi fi ñëw ñëpp, ndax sa première màggal nga dem ba kenn ko ne amul fu mu tëdd, xam nga loolu taw feex la daal.
Mais sa premier màggal nga tër gileem, tër nag, tër xar, ginaar, lépp nga tër sa premier màggal.
Waaw, sant rek, sant rek. Xam nga man ndax man tracteur bi ma jël rek, xam ñaata laa fay? 1 million 500 kese.
Parce que lii ku gis lii.
Dama ne tracteur bi ma jël 1 million 500 laa ko jël. Tey Yàlla defal na ma jënd naa 60 xar yoo xamante ni, 60 xar yoo xamante ni démb moom laa misi ci suba gi. Adduna Yàlla ko moom. Dama ne xam nga Yàlla moo bind alxuraan. Surru kan fi moo nga nekk ca fanweeri isi bi. Comprendre? Yàlla bi mu bindee dane sunu kan fi laa lay wax. Yàlla dane alxuraan ji maa ko indi, da ngay gëm wala nga ñàkk gëm, gëmal jàpp, gëmoo nga bàyyi. Yàlla wax loolu. Demaat ba ci biir ne soo ko gëmee baax na, soo ko gëmul buñ tasee ma duma la. C'est simple. Nit ki li nga war a nekk da nga ciy nekk rek.
Mais gars yi bëri dañoo yaakaar ne démb mooy màggal.
Oui. Oui.
Yow moom démb gars yi bëri dañoo yaakaar démb.
Non, xamal tax. Xam nga boo nekkee si benn milieu nga gis ñoo xam ne ay waxkat lañ, xam nga duñ wax lu am njëriñ, xam nga tojuñu fenn, xëy di wax yor sa biir, xam nga amul njëriñ. Xam nga aduna li ëpp solo preuve moo ëpp solo ci njëriñ. Damay wax surtout boo dégg man damay liggéey lu mel ni moo tax. Xam nga tey man bëgguma nekk ci affaire yi, nekk ci internet foo gis 5 tonnes nan no 5 5 ba pare gis na ma xeeb. Man nag may gis ma yor lu sol lu rafet, yor oto bu baax fu ma dëkke fii, xam ne kii c'est responsable. Te loolu mooy sama ndam, ndamul képp koo xamante ni suma xarit nga. Comprendre ma la. Tey garabu ngóoro yu baax ku ci bëgg it mën ngaa sëy ba doyal. Xam nga garab yu baax, ah, dañ ko si jàlle waal rek. Waaw, ah, non mais baax na. Garab yi dafa baax, gaa yi ñu jógee màggal coono, xam nga. Ah, garab yi daal ku ci bëgg wooteel ci 77 929 21 07. Da ngay sëy ba doyal nag moom. Te jour màggal moom kenn da jox lu dul dëgg moom. Garab yi 77.
Macha Allah, el may ma ko.
929 21 07.
Keroog dafa am question bi nga xam ne dañ ko brossoon suñu émission bu ñu mujjee def ak yow. Mais nangu woo si tontu. Parce que dañ bañ yàq émission bi, parce que moment boobu xam nañ bu ñu laaloon foofu noonu daañu yàq émission bi. Sa guddi yu tàng ya, sa guddee ya, yàgg sa yaay mu métti woon loolu.
Waaw, nax saay. Mais fii ku gis ma def lii nii di nga xam ne c'est mérite. Ndax da ngay xam ne kii yaayam sonnoon na fi, ndax li may wax. Ndax boo gisee sëkk maanaam sama yaay dafa doon fóot naa, nekkul ne damay yërëm te wala xamal tax. Su ma teel toog sama démb ñi nga xam ne xam nañ ma dëkk ak man, nekk ay siisu man, dañ naan kii dafa fii la yaayam nekkoon, mais da ngay teel a dégager wax li nga nekk. Waaye nag fexe naa ba man li ma doon wax ak ñoom tàngal jogomaay màggalu daaw jégéen moo ngi nii bi fi ànd ak Balla Gaye di ma xas, ma leen yéen seen yaay jaay taabal ndugg, man sama yaay day fóot, waaye fexe naa ba mu jógee ci. Xam nga loolu mooy àdduna. Comprendre ma? Ndax àdduna li ma la wax, gis nga ñëpp duñ bëgg. Ba ci koñ bi nga dëkk sax ñii dañuy bëgg ñi bañ, mais l'essentiel nekkal ci li nga war a nekk. Gis nga Fall, waajur lu ko waay fonk doyut. Góor gi dëgg la, mën naa ñaan, am na baat, am na wilaaya, mais wallahi fonk sa waajur ci mooy pied, mooy priorité bi ci doomu aadama. Waaw.
Premier jour màggal nga defee ko sa kër. Jël sa papa, jël sa yaay, indi leen.
Li ma ci gën a yéem mooy daaw dafa am ñoo xam ne ñoom xam ne ñoo foora lañ nekk, ñooy rey fii ci kër Madické Niang ay nag. Ñoo ma daa may yàpp, ma yóbbu suñ kër ba pare dem, ñu may ma ay yeel ak yëpp. Démb dañoo ñëw ba ci man di ma encaissé. Ndax daaw bi may taxaw fii fondation, ñoom ñu ngi taxaw fii am ndox. Ma dikk, mais gëmuñ ne dinaa ko tabax. Ndax jaaxaaruñ, mais biñ ñëwee dañoo dar seen gémmiñ. Ndax biñ gisee ma yëkkati ko buddi ko. Gis nga àdduna, Yàlla ko moom. Waaye nag sant Yàlla bu baax a baax, li ma la wax rek, xam nga daal Fall, li may wax chaque jour rek, nit ki moom xam nga maa la man ko la ko wax da nga naan ko sëgal ñu bëree. Te xam nga nekk ci internet bi di wax di wej wej am na so amul njariñ. Xam nga lu ëpp solo mooy l'essentiel, mag buy naan ndox mu tàng suukar sa moo tax. Comprendre nit ki li nga nekk da nga ciy nekk, xam nga di ci prouver, di ci wane kii. Ndax li may wax man damaa gëm ne dama war a tabax foo xam ne bu Jomaay ñëwoon sax dama koy dalal. Ndax man ku ne laay jëflanteel.
Macha Allah. Elmo sànq gars yi dañ naan yaay yaay bay fàcc papa. Dama waxtaan ak sànq papam si biir néeg bi. Mu am ak kàddu yi nga xam ne jot na ma ko wax. Mu nekk nag ku am ngërëmal waajur bu góor. Papam gërëm na ko. Tey nga toog sa papa di wax si kaddu yooyu si yow te fekkee woo.
Non, su xam nga sam dëgg la, suñ kër fi soriwul. Sam papa da doon taw, ndox mi di dem ba yéeg lal bi, mu jël sées toog ci kawam. Mu teg sées bi ci kawam toog quoi. Te yow motu yàggul, ah. Ñun mosuñu dund màggal gu neex, mosuñu dund màggal, musul am. Musul am quoi. Mais xam rek li may wax rek, instant daal nañu woo gan ñi ñu ñëw, xam nga ñu ndekki, xam nga di wax Sénégal àdduna Yàlla ko moom. Waaw, loolu la daal vraiment.
Mais yaa ngi wax xol bu
Waaw, bu tooyee saa ku la déglu ngay waxee xam ne am na nekk sa xol.
Waaw, mais Waaw, tey damay wax sama morom yi nga xam ne ñoo dëkk ci Bawol yi wala feneen, nañ teel a bañ a dund luxe. Luxe amul njëriñ. Luxe amul njëriñ quoi. Àll bi mënut a neex kër gi neex, ah, c'est impossible. Kër gi day neex àll bi neex, wala àll bi neex kër gi naqari. Waaw, vraiment nañ teel a kii loolu daal. Waaw, te ñu maytu da ngaa war a teel a jël appartement wala da ngaa war a teel def nanga, war a def nangam quoi, maytu daal. Waaw, ndax gis nga kii àdduna ku la ñee dul dimbali. Heure bi daaw kilifa gi dëkk fi moo fépp doole. Dana ma jaay ma fii ma boole ko sama kër def ko waañ. Ma ne ko boo ma jaayee sa bos bu déwénee ma def ko waañ. Barke te moom nee na kër yëpp la toj nag, bi mu daa politique wax mu ne toj naa fi, toj naa fépp. Mu ne ma jaay ma, ma ne ko gii de bi lay doo ko toj doom. Doom di nga xam ne gone gu sob gu mën a voyage nga fi fekk, barke Alxuraan karim.
Teg nga ma tiim.
Ah non, dama koo tiim. Adduna Yàlla ko moom de. Barke Alxuraanu karim, borom kanja day mën a maafee. Oui.
Kon daal déwén daal na ñëpp a waaj. Te xam ne daal fii daal dina gën a alaa doy.
Non. Dama ne Barke yontu Yàlla Muhammad.
Incha Allah.
Ah mais première magal.
Waaw, mu
nga def ci, waaw, nga def ci valeur presque ëpp na 10 millions. Barke Alxuraan. Mais xamal tax ma loolu damay wax ñi wax wax amul njariñ, wecc wecc di kalaas di soxor di sëlosu di newi naan feeb.
Yaa ngi avancé.
Waaw way, ñoom dañuy wax rek te koo ci gis tey prix doom ma ko dal xam.
Amul kër Dakar.
Bu ko amuñ dara nga lan. Barke Alxuraanu karim, ñi dëkk Touba nekk ci TikTok bi di wax ñëpp kenn du la ci yóbbu këram amul. Ah.
Kon yow li ngay woote si góor gi.
Way.
Maanaam bu fekkoon da ngay woote si góor gi pare te meloo di nga war a mel.
Non, amul njariñ. Kon góor gi existé wul.
Waaw.
Góor gi dana ma bala may defar kenn, ma lay defaral ba nga gisal sa bopp taxaw gërëm. Defar na ma, am naay oto, am naay oto, am naay visa, am naay kër, am naa lépp, yaa tout. Li may wax damay liggéey daal. Numéro askan bi 76 635. Bul fàtte, xam nga kon il faut que nit ñi di bàyyi yooyu noonu quoi xel. Waaw, di maytu, xam nga, di bëgg di wax ñu lay jox, xam nga ngay tàntal nit yooyu noonu moom nit doo koy daw quoi.
Macha Allah.
Man de seq naa ñoom ay liggéey waaye business la. Oui.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom nit ñi xamee nañ ko si yow, parce que koo gis mu ne 5 tonnes fulla fayda moom lay doxee. Topp ci ginnaaw kenn. Complexe loo defoo ko. Waaw, te ñu gis ñu bëri bëri bëri.
Non, man mënu ma leen complexe, da waa kër xontu la benn 20 000 laa mas a lekk ñoom loo xam ne dañ ma ko may te Yàlla tax. Te fayaat naa leen ko vraiment, seq na ci leen. Waaw. Oui, ndax man li may wax rek, man ginaar kenn nenu ma sama personnalité ak sama ding. Xam nga ding ak personnalité nag bu dañuy doomu aadama mun na xaru. Comprendre ndax dama bëgg di am sama laissez-passer fu ma neex jaar, loolu mooy fulla. Mais xam nga bëgg a nekk si làmb tey nga bëgg a tàntal sëriñ wax lu ko neex, suba nga xam ne sëriñ wéefu la nga bëgg a changer version, yooyu amul njariñ. Nit boo bëggee am sa indépendance da ngay am ding, am personnalité. Man xoolal ba ci journal da ngay gis ñoo xam dañ ñëw sa kër. Xoolal man avant magal am na journal dañ ma daa bëgg a rey, war na Yàlla fa la ñuy dal wecc wecc jox nga leen paas sax te ñëwuñ. Mais woo ma ñu nit du ma ci mere, xam nga xam naa Sénégalais ni muy doxee. Sénégal adduna laa la wax, adduna ni muy doxee. Nit ñi boo xamee ni muy doxee da ngay noppalu. Gis nga man li ma gëm boog, man li ma gëmee ne comme sëriñ mi taalibe Seex la ko baax la, Elmo sama nit la, bu ma toogee keneen lu mu wax damay d'accord ci ba accepté ca, waaye xoolal xam naa la mu nar. Adduna sëg sul am njàngat la.
Ba si promoteur bu bees bi, gis naa gars yi commencé ko sànni ay pic. Mooy ki war a tëgg kalaaf ñoom Jackson beeg Eumeu Sène, Thiatou Yoff, Tapha Tine, Fils de Balla, Gora Sock. Gis naa gars yi commencé di ko sànni ay pic naan chèque bu amul dara la joxe.
Non, yooyu du pas logique. Non, ay ñoom Caatu Yoff am nañ ay preuve, am nañ entourage, am ay kilifa, xam nga. Kon tey duñ jël avance boo xam ne ay segu, xam nga wuy ma saa yi dañu bàyyi yàqante bi. Comme nit bu ñëwee di dugg si dara dañ koy may fit, encouragé ko, dooleel ko. Xam nga te làmb ñi dafa bëri ay hypocrite, dañuy liggéeyante, dañuy yàqante, dañuy fayante bidiw.
Ah.
Promoteur yi, barke Alxuraan, dañuy yàqante bu baax sax, li ndama sa bidiw ba kenn dootu la dégg. Loolu moom maa la ko wax moom.
Musiba la.
Barke Alxuraan, billaay làmb ji moom saa yi.
Macha Allah.
Ku ci nekk daal nga gën a góorgóor daal. Garabu ngóora te waaw, garabu ngóora yu baax tamit ku ci bëgg li may wax chaque jour rek, xam nga nga woote ci numéro bi 77 929 21 07. Di bég nag, bég si àdduna, bég si Géejawaay, bég si ñoom Youssou, ay ñoom Bamba, xam nga bég si gan yëpp yaa tout. Sëriñ nag taalibe Seex bu mag bi ñu ngi koy siyaar, ndax xam nga tamit nekk taalibe Seex digg Tiwaawoon, xam nga dëkk fa ñëw ba pare bëgg murid gi mooy Bambaay Maodo, Maodoy Bamba. Bég nañ, bég nañ. Jaajo àdduna Yàlla ko incha Allah ñu ngi woo bëgg ñëpp bienvenue. Waaw waaw, saa ñu dañ sama jigéen la, ku baax la.
Waaw, nit ku baax la. Gis nga ñi nga xam ne def na lu am solo. Te ñaan rek affaire gën a yokk.
Xam nga kii li tax ma jàpp ko, kii sama xarit la. Man mbër yu bari woo nañ ma pour bëgg maa dalal, waaye àdduna dafa xoromo. Mais kii suma gaan la, kii moom laa mas a dem këram ndogoo fa ci mbër.
Waaw, du benn yoon du ñaar mu open press mu bàyyi li muy def yëpp ñëw. Kon loolu yàgg la quoi, booba melul nii.
Te li muy dem open press dañ koy compter de.
Loolu yàgg Waaw, non, du dem open press.
Waaw.
Dafa dem.
Non, mosuma cee non bu ko rek daal musuma dem open press, musul am.
Kon moo tax nag bu sañcee fii ne ma ñëwal, ñu bëri doon na ma woo pour ma dal leen, dama ne noonu mënu ma dem fenn.
Fi nga ñëw.
Gaale cinq ba pare.
Est-ce que
Soo ko def may dem. Dañ koy ñaanal nag ci wàllu gën a yokk saawaan baax, ñu gën koy ñu yàgg di ko màggal daal. Waaw, moom nit ku baax la quoi.
Baax na, dal leen a jàmm.
Di jëmm joo xam ni bis tey bii li muy xat-xat yow dina la ci boole. Li ko waral nee naan ab lal da nga koy lal balaa tëdd jot.
Barke Alxuraan, boo déggee ni may waxee sax nga xam ne tey sonn naa, ndax safari bi mu tàmbalee ba tey ba ci démb rek ci lu mel ni laa nekk. Barke Alxuraan, te bi may tëdd presque 4 heures jot na, ma yeewaat war a ñëw nekk ci ay yëf, te tey jii ci laa war a fanaan. Waaye yow damaa xamul nu ma lay def. Moo tax bi ma ñëwee bëgguma war a jàng sax, damaa bëggoon a ñëw ba nga gis ma rek ma saafonte ak yow, daal di yeewee ngir sama diggante ak yow ni mu demee. Ni mu demee mooy moom daf ñoo jàpp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xasida yi. Su ma jotee dafay wax ni yow sama xarit nga, te loolu bu ko neexoon du ko ci fekk. Yemul ci loolu, ay teraangaam di jóg ci ñun. Suñ toogee ak moom daf ñuy conseil ci yu baree bari ci àddina, du ci yem, dañuy boole ak ay niti boppam, te bu ko neexoon loolu du ko ci fekk. Moo tax suñu jëmm yi li muy xeebu xeebu, bis bi li muy xat-xat ci ñun, barke Alxuraanul Karim, lu mën a xew dinañ ñëw ba ci yow ba nga gis nu. Bu yëkkatiwul suñu kàddu sax, ñu ñëw ba nga gis nu, ñu xam ne yow am nga nu rek, te ñun am nan la. Barke Alxuraan, ñëpp laa naroon àndal. Ndooy soññ na ma ay yoon ne ma baal ba ma ñëw ñu dem. Moo tax bi ma la woowee sax man la woon naa bàyyi ba tàkkusaan may doog a ñëw, waaye ma xam ne bis yi xat na, te bu ma bàyyee ba ngoon mën naa gën a xat. Barke yonent bi moo tax mu demee noonu. Waaye maa ngi leen di seerale jëmm ju baax a ngi nii, ku mën nitam, ku mën a jàppale doomu aadama te Yàlla tax, koo xamante ni si yonent bi rek la bëgg ak Alaaji Baara. Barke Alxuraan, loolu la Yàlla dogal. Ñun ñii ku ci bëgg a lekk xaalisam, sëñ Baara ngay tudd, mu jël lépp jox la ko. Barke yonent bi. Kon maa ngi ñaan darajey borom màggal gi, loo mën ren bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp ci darajey sëñ Tuubaa. Fatima ak Umu Kalsoom, turu njool Makka la nu binde doomi Aadama. Xasida gi mooy man sannaanaka tuwaakil basara wal jinna wal malaka lan yubassara haka siwaaka xayru woo min al wara wanta xayru man ilahi sawara mada ilayka laahu fadlan saara kama ilayka xaadama lam yasara maduka jëzalazi tafakkura amala ya xayra basirin sakara. Sidina Muhammad, Sidina Muhammad, mës nañu koo génne mu dem bana jalaal, ñu di ko sànni doj tanaan kii day njabaraan. Sidina Muhammad, Sidina Muhammad, tabal nañ ko ci biiru sarwa musawa, jox nañ ko tooke teew ko doy kiimaan. Sidina Muhammad fanaan na cim xunt, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar, lu nekk mu koy daj. Sidina Muhammad, diglu lu ma wax la fale rek, Mustafa ga solo ci Asim ak min bani Adnaani Yallaahu. Garab yi dañ daa wax ak Asim, ñenaaw ya di wax njaay àll yaag dojanaan Yallaahu Yallaahu. Sidina Muhammad baleer ga siiwee ba buura fursi dégg ko bis ak ay saraak abasaak waa réew ma Yallaahu. Sidina Muhammad ñu yéene ko addiya ak leetar te naan ko danoo bëggoon nga dencaat ci sunu askan wi Yallaahu. Sidina Muhammad mu tàggu baayam keroog Abdul Manaafi ma woon, mu dénk ko dénk bis bam faatu Yallaahu. Mag naa ko bul denc bintul haduwillahi foo mën a jëm, dencal ma bintul habibullahi Yallaahu. Mu dem nu yóg baay ba ak mbokkam ya daal di labat. Mag naa ñi ñooy ahlu bayti rasulillahi Yallaahu. Ku sopp njol Makka dafa nit ñu màggal Sidina Muhammad.
Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, am présence ak sa sëy, te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal. Ku ci bëgg, 77 929 21 07. Garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07, garabu ngóora jeex na.